Gis nga li ñu doon wax ci aar, xam nga am na benn picc bu ma ci tudd léegi bu ñu wax àndaliba. Wax nañ ni moo jur, mën na am sax légende la, wante wax nañ ni moo jur musique. Àndaliba. Defe naa ni moom la tubaab yi tuddee rossignol. Amul. Waaw, wax nañ ni ci moom lañu royee musique, waaye légende la. Pour wax la fenn rekk mbiram, dafa mel na kilifa yi gën a màgg amul woon ku ci amul orchestre am, ndax di ko dalale ay sidditam jëkk mu jëm ci jaamu boroomam. Surtout sama turando moom dawu ko foye. Am na bés xale yi amee orchestre bi am ci kenn ku daw dem ci benn invitation buñ ko invité, mais naka la ñu tëgg rekk fekk mi ngi wéeru ci foofu mu daan wéeru ci jàkk ji, mais dañu tëgg rekk mu yëg ni am na ku manqué, te fooguñu woon mukk ni dana ko xam. Ca la waxee ni wa ay na duf ne ana ki amee ndënd ma faf nag. Boo demee Tunus, boo demee Jazair, foo dem ñu naan wa ay na duf. Waaw, ndax sopp Cheikh rek. Mujj na ku bëgg tooñ sa morom ni waaye na duf. Wallaay ndeysaan, dañu ko soppoon ba xamatuñu lu ñuy def. Tabarkalla tabarkalla. Waaye ñoom dañu koy jëriñoo. Waaw, dañu koy jëriñoo nag, dañu koy jëriñoo. Maa ngi koy wax président Abdou Diouf bi muy laata dem, ma ni ko gis nga dund bu amul valeur, ma ni ko jaru ko. Waaw, ma ni ko dund bu amul valeur jaru ko. Moo tax war ngeen a taxaw lu ngeen mën ci réew mi pour jox ko valeur bi mu laaj. Ne ko parce que bu amul rekk àdduna tukki. Bu amul àdduna tukki, parce que kenn ku ne bàyyi sa bopp noonu rek kese kese, amatuloo benn valeur, kenn du ko def, kenn du ko def. Moo tax ku yirif réew la nga war a jëkk a def mooy fexe ba réew ma am valeur bu ñépp di tudd. Su amul rekk àdduna tukki. Yombul nag, ndax nit ñi it kenn ku ne